Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bokk na ci, comme ni ma leen koy waxee, élection yi nga xam ni ñoom ñi ngi def lu ne pour mun ko reculer, ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan, muy Macky Sall ak waa PDS. Réeroowuñ nag. Macky Sall chaque jour mi ngi déggante Karim Wade. Macky Sall chaque jour que Dieu fait mi ngi déggante Karim Wade, ñi ngi déggante déggante bu baax sax. Macky Sall nag, comme amul candidat bu dëgër, te xam na ni Amadou Ba ku mu mës a séqal dóor nga ko, te xam na ni ñun waajal nañ ko tamit ci li mu hold-up électoral bi mu fas yéenee bëgg a def. Nand nañ lépp, yëg nañ lépp, parce que looloo ko gën a jaaxal. Lan moo tax lu mu bëgg jéem rek nit yëg ko? Donc mu xam ni fii xanaa rey sénégalais rek, mais munul sàcc élection yi. Élection yoo xam ni sénégalais yi nee nañ décider nañ ko, jëli seen carte, voté ko, sécuriser ko, xaar fa ba fajar mooy càppantati. Donc sécuriser urne yi, sécuriser vote yi, taxaw, kenn du lekk, kenn du naan, ñu toog teg ci seen bakkan. Même bu dee dañuy teg foofu sax ay mbana, ñu def fa ay mbana, ñëpp lekkandoo, toog surveiller affaire yi, nga xam ni fu amee quoi rek nit yi jóg. Donc moom xam na ni xaw ma fan lay jaar, mais sax ci élection yi jafe na, te moom jeexal na ba pare. Léegi nag ca loolu nag ma ngay fexe nu mu mun a def ba ñu arrière élection yi. Te loolu nag en complicité la, nee naa leen en complicité, du PDS rek, en complicité avec Macky Sall, parce que Macky Sall arrière élection yi, négocier ak Ousmane Sonko pour Ousmane Sonko acceptel ko ko en attendant ñuy dellu si mu mun a ñu mun a fexe ba Ousmane Sonko bokkaat ci élection yi. Mais il faut que Ousmane Sonko assurel ko ay gardam, il faut que Ousmane Sonko assurel ko njabootam, protection njabootam ak ñii mu xam ni daf leen dafa ànd ak ñoom ñu def fi ay luubal yu doy waar. Donc moom ci loolu lay wër, te xam na ni bu ñu demee élection da koy perte. Loolu nag xam na ko, xam na ko ci saayir, xam na ko ci baatin, yàgg naa leen ko wax. Donc loolu moo tax ñuy yónni seen chien errant yi, ñi naan dañuy préparer l'opinion nationale, di wax ay waxu même ay def nañ fi ay kii, mais 35% amuñu ko, dara defuñu ko fi. Yu ñu fi def yëpp, Diomaye Faye moo gagné. Voilà, yi ñu fi mës a def yëpp teg ko fii, Diomaye Faye moo gagné. Donc voilà. Donc nee naa leen nag Macky Sall malheureusement bi mooy deuxième fois boo xam ne yabal na ab doomu aadama pour mu dem négocier ak Ousmane Sonko. Ñu ngi koy woowee Yara Malien. Yara Malien, ñu naan Yara Malien bi, ñoom xam nañ ko. Yara, Yara c'est un Malien, un jet-setteur. Moom président yi rek lay liggéeyal, xaritu Macky Sall la. Deux fois Macky Sall yónni na ko ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mi ngi tudd Yara Malien, ñu naan ko Yara Malien bi, Yara Malien bi, Yara. Donc kooku dem na ñaari yoon gisi ji Ousmane Sonko. Ba bu mu mujj bu mu demaatee, Ousmane Sonko l'a rejeté catégoriquement, ne ko élection rek laa soxla. Exactement, am na ñu ko xam, Boubacar Yara le Malien. Merci beaucoup. Boubacar Yara gis na ñaari yoon Ousmane Sonko. Njëkk na ñëw, Macky Sall yónni na Boubacar Yara pour mu ñëw wax ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lànk. Demaat na fa encore gis ak Ousmane Sonko, ne ko Macky Sall yabalati na ma, nee na ma nga jàpp ci ñu arrière élection yi, mu mun la delloo ci sa àq ak sa yelleef, ngeen waxtaan yéen ñaar ba juboo, nga assuré ko ay derrière am, mu libéré la. Après bu ñu arrière élection yi, après nga mën a bokk ci élection yi, boo ko gañee au moins li ñuy wax nga def ko. Mi ngi tudd Babacar Yara. Voilà, waaw, Boubacar Yara. Ah, dañ koy woy, man comprendre ma, d'accord. Waaye nag Ousmane Sonko a rejeté catégoriquement waxi Boubacar Yara bi nga xam ni moom la Macky Sall yabal. Nee na ko, Ousmane Sonko nee na ko boo demee nga ne ki la yabal amul recul élection, amul arrière élection, amul dindi élection, dañuy def ay élection, dañuy def ay élection. Donc loolu la ko Ousmane Sonko wax, ne ko demal nga ne sa patron ay élection day am, amul recul, amul arrière, amul avant, élection day am le 25 février incha Allah. Ku mun sa morom duma.
Man wóolu naa sama mbër ki nga xam ni mooy Diomaye Faye. Wax na ko ko sax ne ko wóolu naa sama mbër Diomaye Faye. Loolu la ko wax ne ko man doyloo naa sama mbër Diomaye Faye. Da ngeen takk seen mbër, ma takk sama mbër, ngeen ngemb seen mbër Amadou Pitaba, ma ngemb sama mbër ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye, nañ bëre. Loolu la ko wax. Te moom it bu mu demee rendre na compte Macky Sall, xamal ko ni Sonko lànk na ba tëdd ci suuf ne ay élection moom day am incha Allah allah kulli àll. Moom ngemb na mbërëm ba noppi. Donc bu ñu wóoloo ñoom seen mbër nag nañ ñëw. Wax di nag moom nu ma leen ko waxee woon bëri na loolu, waaye nee naa leen depuis 3 semaines Amadou Pitaba ak ki nga xam ne mooy Macky Sall waxuñu, waxuñu de. Nee naa leen Amadou Pitaba ak Macky Sall ñi ngi moytuwante bu baax a baax a baax. Te moom loolu laa waxoon ne leen Amadou Pitaba na wuy ji Macky Sall. Li muy def nii yëpp, coow lii lépp mooy na wuy ji Macky Sall. Munul nekk ci réew mi di rater ay conseil des ministres, conseil des ministres, di wër ko taxawaalu ko tambaambalu. Nee leen ko mu wuyu ji Macky Sall. Macky Sall dem na sax Rome, waaye na wuyu ji Macky Sall. Depuis 3 semaines ñoom ñaar waxante wuñ téléphone, envoyé wuñ message. Léegi nag moo tax Macky Sall fu nekk nii reculer ay élection, négocier ak Ousmane Sonko lay wër. Waaye Ousmane Sonko nee na ko doyloo naa sama mbër mii di Diomaye Faye, te nañ fas yéene wërë ba dem na këng, waxuma dem dañ tàlli lu waaye doon jaay tey mu lamb kaay la ñu jàmmaarloo. Wax ji loolu kese la, loolu la leen wax. Donc ngeen jàpp ni amul kenn du fi reculer ay élection, parce que Macky Sall moo woote woon lii, moo woote woon lii. Bu ñu demee ba dernier virement, moo tax ñu naan leen Sonko du nit. Bu muy artu ak araftu justice bi, ñu bugg ñu rey ak force reste à la loi, ay bandits de grand chemin, ay serela, ay wëyu yi wër naan ay force reste à la loi, force reste à la loi. Loi boo xam ni tey ngeen gis ay magistrats yi day ni ay conseil constitutionnel génn ndeysaan, waaye di doye di ndax lan? Macky Sall la leen toroxal, tekkatuñ dara ndeysaan. Ay juge conseil constitutionnel yi def di porter ci plainte génn naan non du man de, du man de. Lépp yéen a ko waral. Ngeen a juutu summi seen silib yi jox ko Macky Sall mu weer ko, muy fóot seen silib di ko weer. Ngeen def taatu leen ci kanamu Macky Sall, mu leen di feccloo gin cee ca rek ndawal, ngeen di tëb di dal. À la fin moo leen toroxal. Waaw, bu mu leen di sant ay liggéeyu salte, ngeen di atte muy dëgg, mu ne moom du ci, mu dëgg ci tànkam. Ngeen atte dëgg, mu dëgg ci tànkam. Macky Sall dëgg ci tànkam, ngeen toog di seetaan mu toroxal ay juge, ngeen toog di seetaan. Un juge bu ci mel ni Sabassy Faye atte dëgg, mu toroxal Sabassy Faye di ko yónnee ay inspection, ngeen toog di seetaan. Boobu ba léegi Union des magistrats du Sénégal génnuñu bi Macky Sall di toroxal Sabassy Faye, bi Macky Sall di toroxal ki nga xam ne moom mooy le juge kii Thione, Ousmane Thione. Yooyu yëpp yéen a ngi toog di xoole, mu jàpp leen nag yéen seen biir nag ndax intérêt di leen toroxal yéen conseil constitutionnel, ngeen di cëppi cëppee ki bind war yéen boo leen doon gor dee ngeen bu yàgg, gàcc du leen rey. Lépp yéen a ko def. Ay juges yoo xam ne mënuñu tenir debout, ay juges lâches, ay juges corrompus ba ay conseil constitutionnel. Et c'est vrai, vous êtes corrompus, vous êtes des corrompus. Man maa ko wax Sénégal ba mu Sénégal daj. Waaye yéen Cheikh Ndiaye, le juge Cheikh Ndiaye, kan moo fi wax ne Cheikh Ndiaye est un corrompu? Kan moo ko wax? Mais moom ku moom xar mi rek mu bàyyi buum bi. Man kese, je suis la seule personne devant 18 millions de Sénégalais, man rek maa fi génne photom ne kii c'est un corrompu, il a reçu 1 milliard de Farba Ndom, Farba Ngom. Kan moo ko fi wax ku dul man? Moom mu dem porter plainte waa PDS, man la war a porter plainte. PDS ba léegi waxuñu Cheikh Ndiaye. Man Mollah Morgun, je suis la première et la seule personne bu indexé Cheikh Ndiaye, le juge Cheikh Ndiaye. Man kese, 18 millions de personnes, doomu aadama génnu fi génn photo Cheikh Ndiaye ne kii mooy Cheikh Ndiaye, c'est un juge, c'est un corrompu, mi ngi ne conseil constitutionnel. Loolu man mii la man. Donc bu ko laajee mu jóg bay defi plainte nag fii, kenn waa PDS sax génn guñ tudd ne Cheikh Ndiaye. Kenn moo fi tudd turu Cheikh Ndiaye devant 18 millions de Sénégalais, te man la, man Mollah Morgun. Donc kay plainte bi Mollah Morgun la ci waroon def. Kan wax leen keneen ku génne ci gémmiñam Cheikh Ndiaye ku dul man. Kan moom ku moom xar bi rek mu sànni buum bi. Cheikh, man mi maa la tudd, man maa la tudd. Waa PDS tudd ñu la, dañ ne am na ñaari juge corrompu.
Waa PDS tudduñu la, waa APR tudduñu la, waa LDMPT tudduñu la, waa Pastef tudduñu. Man Mollah Morgun maa la tudd, maa génn sa photo na ko rang dang fang ci internet bi ne tu es un corrompu, 1 milliard nga recevoir. Waaye léegi yow, kan nga dégg mu tudd sa tur ba ngay daw di defi plainte? Un juge Conseil constitutionnel bu def tur, man maa génn sa tur, maa affiché sa tur, man maa ci def, man maa wax 1 milliard yi nga recevoir. Waa Cheikh, yow lan moo la tiitloo ba nga naan ay am na ay parti politique bu ma tudd, xaw ma lan ak lan, da daw di porter ji plainte? Sa waay, kan moo dugg ci waañ bi rek nga ne tuuru ma ñeex mi? Set ngeen set. Lan moo tax nga génne di def plainte? Kan moo dugg ci waañ bi nga ne tuuru ma ñeex mi? Ah, loolu moom doy na waar. Cheikh Ndiaye de maa ko fi tudd, maa koy affiché man mii. Du waa PDS, du PDS, du APR, du Pastef. Man maa Mollah Morgun maa génne photo Cheikh Ndiaye ci jour buñ ko corrompu, ci guddi ga, ci lendemain fajar, man maa leen ko defal live, tudd Cheikh Ndiaye, génne leen photo mu won leen ko, affiché ko, man la. Ah Cheikh, doo ma porter plainte wala da ngaa gëm ni waa PDS ñoo ñëw ci man, yow ma yónni wala yabal ma? Yow laa tudd ak sa grand ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Coulibaly. Yéen ñaar laa tudd. Man rek, man je suis le seul Sénégalais, je suis le seul et unique Sénégalais bu tudd ñaari juge, te ñaari juge yooyu ñoo après ci lañ siwee. Cheikh Ndiaye moom tamit, ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Coulibaly, après ci la daw moom tamit, gars yi di ko jéem a dëgëral. Mais man bu ma waxee ni lu tax ma indexé, vous êtes huit sept, lu tax ma indexé ñaar yooyu, génne leen, te ñaar yooyu seen tur après moo mujjee siw ci ba kenn ki dem porter plainte, ñeneen ñi naan non, Cheikh Tidiane Coulibaly xam nañ ko, ku baax la. Donc lan moo tax ñoom ñaar affaire bi mujjee tourné doon ñoom ñaar? Te bu may annoncé ñoom ñaar ne ñii ñooy corrompu yi, boobu ñëwagul. Te wax naa leen ki leen corrompre, ki leen corrompre, te wax naa ko, mooy Amadou Julde Ba moo leen corrompre. Waaw, Amadou Julde Ba moo leen yónni, mooy moom mooy le corrompu. Waaw, 1 milliard la jot, maa ko répété. Man waa PDS dañ maa ñimewul sax ba may yónni. Waa PDS dañ maa ñimewul ba may yónni. Yow yaa ma ñime nga naan ay waa PDS. Waa PDS seen juróom-ñaari maam ñimewuñ ma ba may yónni. Sa waay, bukki bu yabee gaynde ca doxin bala de. Man boo ma yabee rek dama so sori nekk ci internet bi di wax nii. Man gars yi ñimewuñ ma de. Yéen nag dama dëkk ak yéen, ngeen ñi ñu ay famille, may wax nii ngeen miin ma. Sa waay, boo leen demee ci autorité yi ne leen Mollah Morgun, dañ lay xoolaat de. Boo demee ci autorité yi di bandi bandi lu fii ko ci ne Mollah Morgun, mu lem caayam ba mu ron daw bàyyi la fa. Kenn yabu ma, man kenn yabu ma. Teg sama téléphone ay PDS di ma woo, man mii naan ma waxal ma lii, waxal laa. Yow, ñun suñu information du soxlawuñ PDS. On a bien compris ce qui se passe dans ce pays. Lépp xam nañ ko. Macky Sall moo wóolatul Amadou Ba, jël xaalis jox Amadou Ba. Amadou Ba jël xaalis boobu dem corrompre ñaari juges yooyu pour ñu éliminer yenn candidats yi. Yenn candidats yi, du Karim Wade kese de, yenn candidats yi. Yenn candidats yi dañ leen éliminer parce que ñoom ñoo ko santaane. Ñoom ñoo retourné dem wax waa PDS ne leen ñaar ñi dañ leen corrompre. Loolu lépp waa APR la, du waa PDS de. Waa APR ñoo corrompre. Macky Sall ci boppam moo yebal Amadou Ba mu corrompre ñaari juge, Cheikh Ndiaye ak Cheikh Tidiane Bitèye, Cheikh Tidiane Coulibaly, parce que buggul ay élection, parce que dafa dem ba suur ci waa ji, xam ne kii du waa ji, muy Amadou Pita Ba, mu bugg a yàq mbir yi pour dem négocier ak Ousmane Sonko, mu xam ne day laaj temps. Moo retourné jëlaat loolu dem jox ko waa PDS, xamal leen ni ñun dañoo corrompre, ñoom seen bopp dañoo corrompre juge. Moo tax waa PDS woote lii pour ñu mën a reculer élection yi. Donc noonu la mafia bi demee. Moo tax nga gis PDS ak APR booloo. Depuis 12 ans mosuñu booloo, ñu ngi doog a booloo pour mën a dem Assemblée nationale dajale seeni député. Donc loolu da ngay xam ni du waa PDS kese, waa APR ñu ngi ci biir. Ñoom ñoo joué lépp, sale jeu bi yëpp ñoom la. Moo tax ñu mujj di maintenir. Moo tax ci début live bi ma ne leen xam xanaa xamu leen ne Karim Wade ak Macky Sall ñu ngi déggante matin, midi, soir. Matin dañuy wonte téléphone, midi, soir. Kooku mafia boo xam la, ñoom ñëpp ñoo booloo pour xeex Sonko, parce que élection yi xam nañ ni bu ñu demee, lépp lu ñu def gis nañu Sonko da leen a duma. Ñuy jéem a xool nu ñuy négocier. Macky Sall ci négociation lay la jóg nii, créer ay mbir pour ñu mën a reculer ay élection, mu mën a dem négocier ak Ousmane Sonko. Loolu wax naa bii mooy maintes fois bu ma leen koy wax.
Njëkk nañ wax ak moom, njëkk nañ wax ak moom ci boppam pour mu dem wax ak Ousmane Sonko pour Ousmane Sonko génn dëkk bi. Ousmane Sonko lànk. Ñu ñëwaat xool nu ñu defee seen deal pour mën a reculer élection yi, pour mu mën a négocier ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dugg ci biir, Ousmane Sonko lànk. Donc parce que Ousmane Sonko xam na ni moom nee na doyloo na Diomaye Faye mooy mbërëm. Kon kooku ay mbiram leer na naññ. Ñoom ñoo nekk ci mafia, ñoom ñoo nekk ci linjaa, ñoom ñoo nekk ci lu ñu lëndëmal wala mun a xool nu ñu def. Ñoom ñoo ci nekk. Waaye ñoom xam nañ ni bu ñu demee ak Sonko dina leen dóor ba paan seen kaw. Billahi wallahi wa taala, lépp mafia PDS APR la. Ñooy mafia jamono ji, ñooy def mafia bi. Ñi ñu arrêté ñu ci bëri. Waaye yow, Conseil constitutionnel, bu ñu leen corrompre woon, est-ce que dinañ dugg di jël ay clé jàmbur di éliminer que di changer? Mais sa waay, nañ la waxante dëgg. Kan mu mun a setal Conseil constitutionnel? Bu Conseil constitutionnel bu ñu leen corrompre woon, est-ce que dinañ éliminer ay candidats yoo xam ne ñëpp xam nañ ñi dañ leen éliminer ci jaayum doole, mafia? Lan moo tax ñu dem ba ay Soham Wardini koo xam yéen ñëpp kenn xamu ko ci, ñun ñoo ko xam, waa Kaolack, yor ay clinique, ñu xam ko, naar libaane, ma bokkoon ak ay jarbaatam école Pidouse ñuy jàng, nga xam ne leen kan moo ci xam yéen Soham Wardini? Kenn xamu ko woon. Nan la def ba jàll? Lan moo tax kon ñu jël ay candidats yi ngand éliminer leen? Ku éliminer Sonko, dañ leen corrompre. Amadou Julde Ba moo corrompre pour bu Sonko dem, moo ko corrompre. Conseil constitutionnel, c'est des corrompus. Personne ne peut les défendre. C'est des sales corrompus. Ils ont été corrompus. Amadou Julde Ba corrompre na leen, Macky Sall corrompre na leen. Loolu moo tax niñ ko doon Rose Wardini, dafa am Soham Wardini, Rose Wardini, c'est des familles libanais yu yàgg jóge Liban, ñëwoon Kaolack ci marché ba, newoon ay commerçant. Seen pap, seen parents yi, Soham Wardini, Rose Wardini, am na seen beneen grand bu doon fubal, seen frère ba, ñoo ñëpp waa Kaolack lañ. Am na la famille Wardini yoo xam ñoo bokkoon école Pidous di jàng, ay naar libanais lañ d'origine. Exactement. Mais pour wax leen ne mafia, ñoom ñi ngi def seen mafia, parce que Macky Sall moom jàppoon na ni même bu ay élection amee da koy luubal, day def ay affaire am ak yooyu, après midi génn armée bi taxaw nappaate nangam nangam. Loolu yëpp kaay xamal ni ça passera pas, loolu mënul jàll. Donc moom ci lu mu nekk tiit ak jàq moo tax muy jéem a xool nan la mën a defee pour mun a arrière élection yi pour mafia. Loolu kese la. Wax naa leen ne leen ki nga xam ne moom la yabal ci Ousmane Sonko, dem na fa ñaari yoon, Ousmane Sonko rejeté ko, mooy Boubacar Yara, le Malien. Boubacar Yara moo dem na deux fois Cap Manuel. Caméra wane nañ ko deux fois mu dugg Cap Manuel dem pour gisante Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne leen élection kese, amul leneen. Wóolu ngeen seen mbër, ñëw leen. Mais Macky Sall wóolootul Amadou Ba. Ça fait 3 semaines waxuñu ñoom ñaar. 3 semaines waxuñu. 3 semaines gëj ngeen leen gis ñi ànd di nekk ak di kaf di foo di ree. 3 semaines waxuñu téléphone. Amadou Ba ngi julde baa ngi wër di daw di dam dem Mbàkke, dem fii, dugg fee, dem fee, dem Touba, wër kuti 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 daw ba nii kenn gisul leen ko ba léegi ak Macky Sall. Ñoom xam nañ ni nii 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 embuscade bu garaaw la ñu nekk. Bu ñu demee élection dañuy perte. Loolu lu leer nañ la. Moo tax ñuy def commission parlementaire bi gaawantu affaire yi taf taf. Waxoon na, hey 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 hey, dem leen déglu samay live yi. Da ngeen di déglu samay live. Man suite logique laay def. Man du ma tâtonner. Gis nga, ma la joxe benn information, tant que wàcce wuñ information bi di suuf, du ma bàyyi. Man damay suivre, damay suivre. Maanaam du ma for fi cof fii cof fee cof fee. Man damay ay dossier laa yor, damay suivre. Dama leen waxoon ne leen gars yi boo leen defu ndànk sax lundi, gars yi ñu ngi ba léegi ci seen affaire Assemblée nationale, ne leen boo leen defu ndànk même lundi dinañ convoqué ñi nga xam ne ñoom ñooy ñii ñooy député yi. Lundi bi lañ leen convoqué. Dimanche ci guddi lañ dugal seen këyit bi ne leen lundi. Pourtant wax naa leen ko samedi bu may live, nee naa leen boo leen deful ndànk sax lundi ñu woote, parce que fast track lañ ko bëgg a def pour mën a reculer élection yi. Dimanche ci boppam, loolu samedi la, dimanche bi ci boppam ci guddi gi lañ leen génneel fa seen feuille ba woo leen. Démb ñi ngi woon fële Assemblée nationale. Man bu may xeex benn mbir dama koy topp, parce que ñoom tant que wàcce wuñ ko du ma ko wàcce. Man noonu laa xeexee, tant que wàcce wuñ ko du ma ko wàcce.
Chaque jour damay yee nag nit yi ci seeni préparation, lu ñu waajal def Sénégalais yi, pour yéen ngeen waajal rek, ngeen jóg taxaw waajal seen bopp ne lii du fi am, parce que lu leen bett mën leen. Man nag maa ngi ci seen biir, dugg seen biir, di suivre, di dégg, di ñëw di wax, te lu ma leen wax ngeen gis ko, lu ma leen wax ngeen teg ci bët. Loolu moom samay fiabilité information, kooku werantewuma ko, nit du ko dindi, nit du ko dindi, parce que dëkkub lëmb nga taxaw ne leen juge, ñaari juge yi jaar seen tur, ne leen Cheikh Ndiaye, Cheikh Tidiane Coulibaly, ñaar ñii c'est des corrompus, gars yi dañ leen corrompre, tel tel, nii la demee. Ñu génn, kii di porter plainte, kii daw, ñu naan non, niñ ko xamee woon, ku nekk di rafetal. Donc ñaar ñooñu kese la. Lan moo tax waxuñu Badio Camara? Lu tax waxuñu Badio Camara? Te ñaar ñooñu man maa leen ko fi wax, te ñaar ñooñu ñoo mujjee seen tur yi ñoo mujjee génn, te ñaar ñooñu moom lañ nekk di werante dëkk bi yëpp. Kenn ki porter plainte, kenn ki ñu koy ñaar naan ku baax la woon, nuñ ko xamee woon ne Cheikh Tidiane Coulibaly ku ko xam, wax ju bëri jooju. Ku leen génneel ñaar ñooñu? Lan moo tax waxuñu ñeneen ñi te ñu mat set? Kon man samay information du ma ci werante, dama koy dem loqoti au sommet de la République, indil leen, jox leen gratuitement, ngeen yóbbu. Xaaruma ci fukki dërëm sax, xaaruma ci 15. Ku ko weddi rek day, ku ko weddi rek da ngay puub sa tubéy de. Bu ëllëgee gars yi dañ naan la moo laa am na dëgg ci yow. Ku weddi samay mbir rek day sa tubéy, leer laa lay waxal, parce que fa ma koy jëlee la. Léegi nag li may xamal moom mooy Sonko moom lànk na, Sonko bañ na. Sonko lànk na, Sonko bañ na. Non, Badio Camara, waxoon naa leen li mu wax. Badio Camara bokk na ci ñi arrêté Sonko ba demut. Mais Badio Camara moom, Macky Sall lijjanti woon na po côtéem bu yàgg. Badio Camara moo indi Cheikh Tidiane Coulibaly. Cheikh Tidiane Coulibaly bokkul woon ci Conseil constitutionnel. Badio Camara moo ko proposé Macky Sall, ñu dem jëli ko, ci ñu mujjee ñëw la bokk. Badio Camara, même Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye bi ngay gis ni ci ñu mujjee ñëw la bokk. Ñooñu kon Badio Camara moom moo leen proposé Macky Sall. Mais lekk ñu xaalis bi Badio Camara lekk. Badio Camara moom depuis 2 ans mi ngi lekk, mi ngi 4x4, oto bu too xepp boo xam ni mooy nekk ci ginnaaw. Macky Sall jox ko GIGN mu koy garder, yor fetal, muy wër di taxawaalo ko tambaambalo, yor alal gu dul jeex. Moom kon Badio mbir mi defaru na. Lu ñu dox di corrompre waat Badio. Badio bu ñu koy depuis 2 ans corrompre nañ ko. Macky Sall wax naa ak moom bu dóor ko décret teg ko foofu noonu, muy changé, muy gis tóob yi, muy wax tóob ci Conseil constitutionnel, kee tóob la, kee tóob la, kee tóob la. Macky Sall ñëw sànni noonu teg ay nitam. Moom moo indi Cheikh Ndiaye, ne indil ma Cheikh Ndiaye, indil ma Cheikh Tidiane Coulibaly. Ñooñu ñëpp ci décret yu mujj yi lañ ñëwee Conseil constitutionnel. Dem leen xooli document yi, loolu kay mi ngi ci internet bi, yàgg naa koo wax tamit. Donc kooku lekk na ba pare ba rek. Donc Badio, nee naa leen bu ñu arrêté Sonko ba Sonko bokkul, ñu rejeté candidature am. Waxoon naa leen li Badio mujjee wax, parce que Badio bu mu demee fu mu toog dañ ko ne lu tax nga rejeté Ousmane Sonko? Daf ne leen mais Ousmane Sonko, pour le cadre de Ousmane Sonko, c'était pas à moi seul de décider. Lii la wax, te waxoon naa ko sama live ba le passé. C'était pas à moi de décider, man ak ñeneen la woon, je pouvais pas décider pour kii, mais c'est moi qui a décidé pour ñu bàyyi ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye. Badio Camara loolu la wax, nee na pour le truc de Ousmane Sonko, bu fekkee document dossier Ousmane Sonko, loolu c'était pas, j'étais pas seul pour décider, mais pour l'affaire de Diomaye, man je l'ai proposé, on m'a accepté, donc ñoom ñu accepté ko. Donc pour l'affaire de mun a téye Ousmane Sonko, mun a téye Karim Wade, loolu noonu il a fallu, te loolu noonu soxlawu Amadou Ba la. Amadou Ba moom tapet la. Amadou Ba, mos ngeen gis Amadou Ba ci benn manifestation bu mu xencoo lacrymogène? Amadou Ba moo bëgg doon président boo xam ni ci les chemins fleuris lay jaar. Amadou Ba, PS, PDS, sàcc ci groupe Sénégal gi yëpp, Ndakaaru Njaay bi yëpp mu séddale ko, lekk ci ay milliards, ministre des affaires étrangères, ministre du finance, du budget, ñi kii premier ministre, ku jux ku jux ku jux naaw, musul xeeñtu lacrymogène, xamul sax lu lacrymogène di xeeñ. Amadou Ba toute sa vie musul xeeñtu lacrymogène. Président musul xeeñtu lacrymogène, président musul dem manifestation, président musul taxaw ci manifestation di xeex, du dara dara dara. Donc Amadou Ba moom moo bëgg a ñëw rek juddu rek am rek fekk fi ay milliards.
Kenn musul nekk ci auto police, musuñu ko jàpp dugal ci auto police, musul xeex, musul xeeñtu lacrymogène, musul daw, musul for xeer, musul dund dara, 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 dara. Moom comme fils à papa. Te malheureusement, à la dernière minute, comme dañoo dóor pression Macky Sall, ci la dawee. Donc comme dem na, yéenewu ko Amadou Ba. Loolu moo tax moom nu mu mën a def moom mooy yéenewu ko Amadou Ba, te xam na ni Amadou Ba mérité wu ko. Donc nan la mun a def pour reculer élection yi, pousse Ousmane Sonko mu ñëw? Ousmane Sonko bu ñëwee léegi, donc Amadou Ba, ça l'arrangé pour Conseil constitutionnel mun a éliminer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nga xam ne loolu Macky Sall moo ko santaane, mais ça l'arrangé pour mu éliminer Karim Wade. Et Karim Wade, gars yi dañ ko négocier woon, yéen déggu leen wax ji de. Karim Wade dafa waroon dem, dañ ko négocier, Amadou Ba moo ko éliminé. Karim Wade ci dialogue national yi dañoo accepté loon Karim Wade. Loolu yëpp dañ ci waxtaane woon de, waxuñu woon pour mu ñëw joxe milliards yi mu yore Sénégal, déedéet, dañ cee affaire bandi la woon, dañ cee waxtaanoon. Protocole de Conakry lépp dañoo waxtaanoon ni dafa war a bokk, ba mu gëm ni dafa war a bokk bay waajal. Donc ki nga xam ni mooy Amadou Ba moo éliminé, moo jox Farba Ngom. Man kay je cite les noms. Man Mollah Morgun moom tur lay def. Dama ne Farba Ngom yor na 2 milliards de francs CFA cash, def ko ci ay sac, dem ba kër Cheikh Ndiaye, le juge Conseil constitutionnel, jox ko 1 milliard de la part de Amadou Ba. Dem ba ci ki nga xam ne mooy këru Cheikh Tidiane Coulibaly, le frère de Abdou Latif Coulibaly, jox ko 1 milliard, muy 2 milliards. Loolu kay man maa ko wax, man maa ko wax, tur ay tur laay wax. Te tur yi ba ma waxee moo tax Cheikh Ndiaye mujjee tourné di daw di porter plainte, mais comme ñemewuñ ma te ci man la déggee wax ja, déggeewu ko ci keneen. Sénégal nee naa leen 18 millions la, kenn musul wax ni Cheikh Ndiaye ba tudd turam Conseil constitutionnel nangam corrompu, man maa ko tudd. Mais lan moo tax ñemewuma laal nag? Lan moo tax muy daw? Lan moo tax muy choisir ñeneen? Man damaa doon xaar ma yeewu gis Cheikh Ndiaye plainte Mollah Morgun, Mouhamadou Niass, parce que man maa tudd turam, man maa ne dafa jot 1 milliard. Déggu ko feneen, du Pape Alé ko wax, du keneen moo ko wax, keneen waxu ko. Man sama gémmiñ gi la génnee, maa affiché photom, maa affiché turam. Lu muy daw? Na songu, na songu, wiiri wiiri jaari ndaara, na songu. Man mi la Cheikh, maa tudd sa tur, maa affiché sa photo, maa la génne partout. Te wax naa ki la ko jox, nee naa Farba Ngom la. Ki ko jox Farba Ngom kan la? Amadou Ba moo woo Farba Ngom, Farba Ngom dem fa jox la 1 milliard. Léegi nag ñoom dañ la ko jox parce que loolu Amadou Ba loolu da ko arrangé woon. Macky Sall utiliser loolu. Yow da ngaa corrompre ñaari juge yi, Macky Sall utiliser ko, récupérer loolu, dem jox ko waa PDS, parce que moom wóoluwu la, buggul nga dem, te xam nañ dinañ la dóor ba toog sa kaw, ba paan sa kaw. Moom reculer élection, négocier ak Ousmane Sonko lay wër. Moo tax moom moo jël preuve yooyu dem jox ko waa PDS. Affaire ba jaxasoo, waa Union des magistrats commencé génn def ay conférence ak non, ñun si ngeen di menacer ñun si non sa waay. Yéen bu leen dugg ci xeexu ñooñu nag. Fii lañ jàpp Ousmane Sonko, toroxal ko ba mu ne tot. Bassirou Gueye toroxal Ousmane Sonko ba mu ne tot. Ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Diop toroxal Ousmane Sonko ba mu ne topp. Hamadi Diouf toroxal fi Ousmane Sonko ba mu ne tot. Ki nga xam ne moom mooy Badio Camara toroxal fi Ousmane Sonko ba mu ne tot. Ki nga xam ni moom mooy Omar Maham Diallo toroxal fi Ousmane Sonko ba mu ne tot. Ki nga xam ne mooy Mamadou Seck toroxal fi Ousmane Sonko ba mu ne tot. Bu leen dugg ci waxu dëmm yooyu, génn leen ci ba set wecc. Bu leen fi nekk nag da ngeen di défendre kenn ci ñaari dëmm yooyu nga xam ni ñu ngi Conseil constitutionnel daf fa yëfu dëmm ak Badio Camara. Na ngeen génn ci xeex seen xeex ñoom. Comme ñoom tey jii ñooy jéem a commencé di défier Macky Sall, kon ñooñu ñoo liggéey ak Macky Sall ba lii lépp am. Kon tey bu ñëwee ba dal seen kaw, ngir Yàlla bu leen leen yërëm, bu leen leen yërëm, ay bukki lañ yuy lekkante seen biir. Ñun nañ ne leen bu ñu deret laal. Amadou Ba buy reyante ak Macky Sall, bu ñu deret laal. Macky Sall buy reyante ak Conseil constitutionnel, bu ñu deret laal. Macky Sall buy reyante ak Union des magistrats du Sénégal, bu ñu deret laal. Buy reyante ak ay ñoom Maham Diallo, ay Hamadi Diouf di génn naan non, boo leen toroxalee magistrature mooy toroxal ngeen daan suñu yoon naw ci, bu ñu deret laal. Yàgg ngeen liggéey en cohabitation, liggéey pour éliminer Ousmane Sonko le candidat. Ay dëmm ngeen, ay nooxoor ngeen, ay infiro laqat jaaxum ngeen, kenn du leen défendre, ay 100% corrompu ngeen. Candidat yi ngeen éliminer, corruption kese la. Boo leen jógoon ci def lu baax, Doo leen jàpp ay fichier jàmbur yi, clé jàmbur yi, di ko ubbi, di ko loqati, di ko changé, di def nii, di def. Kan moo leen ko sant? Kan moo mun a wax ni doo leen ay corrompu? Kan moo leen mun a défendre yéen? Ma jox la sama clé, nga dugg ci biir di dëpp, di tibb kii, di jox kii, di yóbbul kii, di def nii rek. Kan loolu? Kenn du leen défendre. Ay nit yu bon ngeen, ay corrompu ngeen. Cheikh Ndiaye est un très grand corrompu. Bu ko kenn défendre nag, bu ci kenn wut say intérêt ba naan da ngay défendre, c'est un corrompu. Les sept singes du Conseil constitutionnel sont tous des corrompus. Affaire yu salte la ñu liggéey. Liggéey nañ ba éliminer Ousmane Sonko, liggéey nañ ba éliminer Karim Wade, liggéey nañ ba éliminer yeneen candidat yoo xam ne defewuñ dara. Dugal clé, clé bi ubbiwul, nga ne éliminer nga ko. Loolu fu mu am? Jël clé jàmbur yi di dëpp. Diomaye Faye, Yàlla moo ko dimbale, mais sinon dañ ko doon éliminer. Dëpp ay cléem. Kan moo leen? Ay dëmm lañ. Cheikh Ndiaye dëmm la, nooxóor la, wan moytu leen ko. Cheikh Tidiane Coulibaly corrompu la, c'est un nooxóor, un dëmm de grand chemin. Kenn mënu leen défendre. Ñun duñ toog bokk ak yéen Sénégal, ngeen jóg naa da ngeen di jéem xool ni ngeen di défendre ay dëmm. In firo laqat jaaxum ay ñoom ñëpp ay doome xaraam lañ. Les sept singes yëpp ay doome xaraam lañ, ay corrompu 100% lañ, et personne ne peut les défendre. Ñun lu ñu intéressé mooy suñuy élection dina am le 25 février, dinañ ko protéger te dinañ leen dóor ba toog seen kaw, changer lépp. Jeex na, seede Yàlla. Wax ji boobu yëpp luy kat Yàllaa ngi doog a yónnee seedeem. Dama ne suñu yoon ci Conseil constitutionnel, def nañ lu ñu war a def, c'est des imbéciles de grand chemin. Suñu yoon ci Amadou Ba ak Macky Sall bu ñu reyante, négocier wuñ, arrière wuñu, reculer wuñu, négocier wuñu ay élection, arrière wuñu ay élection, négocier wuñu ay reculer élection. Élection le 25 février, ku mun sa morom dóor. Suñu yoon nekkul ci Cheikh Ndiaye buy déposer plainte. Génn leen ci xeexu dëmm yooyu. Dama leen koy wax ne génn leen ci xeexu dëmm yooyu. Cheikh Ndiaye musul ànd ak yéen, musul leen défendre. Ay plaintam na noq fële ca xaj, ay plaintam lu ñuusu ca xaj ak ay plaintam. Cheikh Tidiane Coulibaly na noq ca xaj ak ay plaintam. Badio Camara na ñuusu ca xaj. Union des magistrats du Sénégal nañ noq ca xaj. Ay corrompu lañ. Bi Macky Sall di piétiner seeni décision de justice, ñoom ñëpp a ngi toogoon fii, kenn yeyul yàb bi. Na ngeen génn ci histoire ñooñu, na ngeen génn ci ñooñu. Béy du wàlli ci ay xeexu bukki, béy du ca wàlli. Wolof wax na ko, xeexu bukki béy du ca wàlli. Génn leen ci histoire ñooñu. Ay dëmm lañ, ay corrompu lañ, ay lekkkatu nit lañ. Génn leen ci histoire ñooñu. Yéen doomu baadoole, yéen ñi yoru lekkuñ naanuñu, amu leen doole boobu noonu. Génn leen ci histoire ñooñu. Bu leen partager sax seeni plainte, nañ ñokk ko ca xaj ak seeni plainte. Ñoom ñëpp ay corrompu lañ, ñoom ñëpp ay dëmm lañ, ay nooxóor lañ. Yéen Sénégalais, yërëm leen seen bopp, booloo leen force, bu leen dugg ci ñële. Ay lekkkatu nit lañ, ñoom ñëpp boobu yem, ay bandi lañ de grand chemin. Cheikh Ndiaye ak Cheikh Tidiane Coulibaly ak Maham Diallo ak Hamadi Diouf ak Abdou Karim Diop ak ñoom ñëpp ay dëmm lañ. Badio Camara ak ñoom ñu ay dëmm lañ. Bu leen gisee ngeen di partager yéen yi, dama naan yéen, est-ce que woon wàccu leen seen ànd? Des fois yéen da ngeen sensationnel ba nga xam ni xamu leen, da ngeen di jaxase seen i xeex, da ngeen di jaawale seen i xeex, da ngeen di jël dëmm boo xam ni ñëw bu ko boole yéen, parce que da ngeen calculer ni li muy def ni arrangé na leen. Dama ne dëmm la, lu muy def bu la arrangé ba nga nangu ko, bu paree ci yow lay ñëw. Li muy waajal bu la arrangé, bu paree ci yow lay ñëw de. Dëmm dañ koy moytu, nooxóor dañ koy moytu, il faut laqat jaaxum dañ koy moytu, di musulu ci moom. Même seytaane, Yàlla daf ne musulu leen ci moom. Da nga naan auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon Yàlla da nga musulu ci seytaane, doo ko tàmbale dem ci Yàlla. Yàlla kenn du ñëw ci moom te doo musulu ci seytaane. Musulu leen ci seytaane yooyu, ngeen génn ci. Li ma leen di wax nag, xam naa ko bu baax, xam naa fu ma ko teg. Ñun benn combat lañ am, moom mooy élection yii day am, amul négociation, amul recul. Suñu gat ci Conseil constitutionnel, suñu gat ci seen Assemblée nationale boobu, lan la ñuy négocier ak la parlementaire tuunumentaire, suñu gat nekku ci. Le 25 février ay élection day am. Diomaye Faye est partant, Ousmane Sonko won nañu mbër ma, résumé na lépp, jox nañu ko. Élection incha Allah le 25 day am ci Sénégal, ñu sécuriser vote yi, dóor leen ba paan seen kaw, dóor leen ba ñu gedd seen njureel. Point. Loolu rek mooy suñu combat. On s'en fout du reste. Bu leen kenn yërëm tëluloo ba ngeen di yërëm ñoo xam waru leen leen yërëm. Union des magistrats du Sénégal, bi ñuy toroxal Ousmane Sonko, mosuñoo génn. Benn yoon lañ mus a génn te Ousmane Sonko lañ doon gaaruwaale. Union des nationale des magistrats du Sénégal, bu ñuy toroxal depuis 2021 ba léegi, benn yoon lañ mus a génn def conférence de presse di toroxal Ousmane Sonko, di ko sosal, di ko tiiñal, di ko taqal. Donc tey bu ñu génnaatee, parce que dañoo léegi ki ñu doon défendre moo leen bugg a lekk, ki ñu doon défendre moo leen bugg a warax.
Donc bu leen yërëmtalu ba daanu foofu, boo leen fa duggee yàqule. Ci la ñu ñëwoon def seen conférence de presse, di ko di gaaral ay Ousmane Sonko, di ko sànni ay kàddu, di ko wàññeeka, di ko wax ay wax ju ñaaw. Kon tey nañ ko yemale fële, nañ noq fële Union des magistrats du Sénégal ak yooyu. Ñu ay corrompu lañ, ay corrompu 200% lañ. Donc ñun suñu yoon nekku ci. Focus, focus sur l'essentiel. Essentiel bi mooy nañu am fulla, am fayda ne Macky Sall munoo dawa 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 daw ba doo yegg si fii. Dama ne élection yi, incha Allah, incha Allah, pour muy leer day am. Ña ngay daw di kutti kutti. Macky Sall démb rek mi ngi Rome, wëndaaloo ko taxawaalu, ña ngay wëndaal, dañoo tiit. Dem nañ bay waxtaanee ay waxtaanu lu mu tuddati ak armée beeg yooyu pour def coup d'état. Loolu yëpp ñu ngi ci waxtaanu faux coup d'état. Loolu yëpp waxtaan nañ ci, mais dañoo l'armée am na ñu ci bëri dañoo nanguwul. Ay Moussa Fall ak yooyu defoon nañ bay waxtaan waxu coup d'état ci Rome bii, ci Macky Sall bu demee Rome. Bërki démb bu demee Rome, ñu def seen benn faux coup d'état nangam nangam ba Macky Sall des Rome na. Yooyu yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee. Mais dañoo xam ne bu ñu fi doon naan dañuy def faux coup d'état, il faut ñu rey ay militaires. Te militaires nanguñu loolu. Am na ay généraux yoo xam nanguñu, accepté wuñu loolu. Am na ñu nekk ci biir ay colonels yoo xam nanguñu loolu. Nee na loolu mënu fi am, parce que bu fi naree am da ngeen di rey ay militaires. Il faut que ñu dóor fa ay affaire, gars yi génn rey ay militaires, te ñoom nanguñu ñu rey fi benn militaire. Donc coow loolu moo fi am entre Moussa Fall ak armée beeg yooyu. Loolu moo tax, mais dañoo décidé woon def coup d'état démb bi nga xam ne Macky Sall dem na Rome. Donc ñoom fu ne ni jaaxle la ñu def, jàq jaaxle, ñu ngi tenté lu ne, mais ñun tam ñu ngi leen di suivre, ñu ngi tenté lu ne, ñu ngi jéem a def lu ne pour ay élection bañ fee am. Parce que élection yi, déggoo ma leen, dañ leen a dóor ba toog seen kaw, dañ leen di dóor ba toog seen kaw, ba paan seen kaw. Wallahi la azim, dañoo tiit, jàq, jaaxle, àndatuñu, ña ngay reyante seen biir, waxuñu seen biir, ñi ngi yoole, ñi ngay daw di jéem a négocier. Ousmane Sonko lank bañ ba tëdd ci suuf, ne leen ay élection rek. Donc na ngeen waajal loolu. Ñun benn combat lañ am, mooy le 25 février 2024, y aura des élections transparentes, démocratiques, des élections yow leer nañ, ñu sécuriser ko. Ñun les patriotes sénégalais, ñun ñi bëgg Sénégal, bëgg libération du peuple sénégalais, dinañ taxaw suba ba guddi, suba ba guddi, suba ba guddi. Kuy ñëw na nga indaale sa miisu mburu boo def say nambe wala nga def ci lu ne, indaale ndox. Incha Allah xaalis bi dajale nañ ko, dinañ bureau de vote yépp dinañ fa yóbbu ay mbuusu ndox, dinañ def bénévolat. Kuy dem indaaleel ay sachet ndox, indaaleel ay sachet mbuusu ndox, indaaleel ay bidon wu ndox, jëlal miisu mburu def ci ndambe wala loo ci mun a def baax na, thon, beurre, chocolat, lépp ñu ñëw ak moom. Boo ñëwee voté, boo paree ba pare, dagg sa mburu, toog ci suufu garab ga di xaar, fees fa dal, école yi fees dal, ñu sécuriser, fees dal, ñu sécuriser lépp. Loolu yëpp préparé nañ ko. Nee nañ leen bu ñu tollee ci wax fatt fépp, bu ñu tollee nag ci wax leen ni ñuy sécuriser vote bi, loolu yëpp gars yi waxtaan nañ ci, même Ousmane Sonko wax na ci. Te nee naa leen vidéo yi dina ñëw, mais dinañ ñun tamit waxtaan nañ ci, réunion nañ ko bu baax, dinañ ko sécuriser. Café Touba yi dina dàqante, mburu ma dina dàqante, dina mel ni màggalu Touba, dina neex, dina fatt rek, sandwich lépp, di ngeen lekk ba suur, di ngeen naan ba màndi, ñëw toog suba ba guddi. Dimanche la, kenn liggéeyut, kenn du toog këram, tout le Sénégal dem voté ji, sécuriser. Boo amul, boo amee koo xam ne du voté sax, àndal ak moom mu gunge la, yanul koñ ba yëpp, yanul waa koñ ba yëpp ñu dem. Kooku ñuy voté, ñu voté wul ak xale yeeg fees dell. Donc amul fenn fu muy jaar, amul ay bourrage ak ay transfert. Déggoo, même transfert yi wax nañ ci. Dinañ am ñoo xam ne ñoo yor seen oto def ci essence. Boo ñëwee ñu transféré, dañ am, dinañ joxe benn numéro, numéro boobu ngay woote. Boo ñëwee école Mëndimb, Mëndimb ñu war a voté, ñu ne la non, yow nekkoo, dañ laa transféré, waroo voté Mëndimb, Madakar ngay voté jee. Teg oto yi ñëw, nga woote numéro vert bi, gars yi daw ñëw jël la, jëlee la école Mëndimb, yóbbu la oto école Dakar nga voté.
Parce que dañuy def yooyu, dañuy def ci ay transfert d'électeurs. Nga war a voter école Mandimba, ñu jël la sànni la école Madakar. Léegi boo ñëwee école Mandimba te ki yow da ngay woote numéro vert, maa ngi nii école Mandimba waroon voter, ñu ne dañ maa yóbbu école, bu ñu xoolee nee nañ dañ maa yónnee yóbbu école Madakar. Donc gars yi daw yónnee oto, ñu ñëw jël la école Mandimba yóbbu la école Madakar nga voter, ñu delloo la foo bëgg nga taxaw école Madakar xool. Donc yooyu yëpp waajal nañ ko. Donc journée bénévolat la doon dimanche boobu, lu waay am def. Donc loolu incha Allah dinañ ci taxaw te ñun xam nañ affaire vote yi, du ñuy xale, yàgg nañ fi. Donc xam nañ nan la ñuy sécuriser vote yi, waaye pare nañ ko. Moo tax Macky Sall tiit jamono ji, ñimewul ay élection, mi ngi kurti kurti di daw di ñëw ak di def ay groupe parlementaire ak ku ci xol élection par la force, doole mbaam force le 25. Kenn mënul fexe bu seede Yàlla ba duñ voté. Yàlla ji moo yéeme de. Kenn mënul fexe ba ay élection du fi am, dafi am par la force, c'est fini. Élection kenn du ko fi reculer. Loolu kese, ku leen waxul loolu bu leen taxaw ci live am. Ku leen waxul ne ay élection kenn du ko fi reculer par la force, y aura des élections libres et transparentes le 25 février 2024, ku la waxul loolu bu ko déglu. Te ngeen génn ci histoire jàmbur yi nag, génn leen ci histoire jàmbur yi. Wax naa leen ko, génn leen ci histoire jàmbur yi, génn leen ci histoire jàmbur yi. Fu muy man yéen, man dama leen yërëm. Mu fekkee ay nit di pelentu Cheikh Ndiaye buy recevoir ay milliards am, lu ci sa yoon? Yow sa bàyyi day peine pour am sax mburu mum la jox nga ndékkee ko. Gis nga nag, nit bëy bu xamul bu àndul ak ay moromam rek ànd ak cere ja. Yéen ku leen fekk ci histoire boobu, lu mu ciy wax? Cheikh Ndiaye xamul seen ndey, xamul seen baay, musul leen lijjanti, éliminer seen candidat. Bu sañoon ngeen torox tottu. Cheikh Ndiaye di fayee ko fee ay milliards am, yóbbu ko Conseil constitutionnel, mu toog di lekk ak naan ak daye ko doxat rek, bind plaintam. Lu ci sagat, lu ci sagat yow? Yow Cheikh Ndiaye daa mus a jox sa baay lu mu lekk? Cheikh Ndiaye daa laa mus a jàppale ci dara? Cheikh Ndiaye, lu ci sagat ci plaintam? Lu ci sa yoon ci plaintam, plaintu Cheikh Ndiaye? Yow ngay añee bañu dugub, di reere maafe bu ñeex ma des, ñeex ma manqué. Yaa nga yooy kongu, sa baay yorut lu mu lekk, sa yaay di wanteer, di jaay ay mburu, ñebbe, mburu amul looy lijjante, lijjante nday plainte Cheikh Ndiaye bu yor ay milliards, encaissé ay milliards am, toog, njabootam nekk ay Amérique di jàngee ji Canada. Man yéen ku leen juróom yërëm leen. Des fois bu ma leen gisee ci, gis nga internet bi, bu doon ay kër la, ba ma génn internet ba fekk leen ci kër ba ñuus leen, noq leen ba ngeen yem, di ngeen génn ci histoire jàmbur yi. Man des fois damay am envie na internet bi dafa waroon doon jëmm rek ba mu dugg foofu ba fekk kii ñuus ko mu effacé li mu dind bu imbécile bi, lu ci yoon ci plainte Cheikh Ndiaye ba muy partagé plainte. Heureusement que ci internet bi laa yem, kon dinaa fi noq ay nit, noq yoo xam ne dinañ effacé partagé kii plainte Cheikh Ndiaye. Lu sagat? Qu'est-ce qui t'a trempé dans le café, espèce de morceau de pain? Morceau de pain day xam boppam. Fekk café gu tàng jër nga fay taxawaalu, ñu ne la cap capp la ci café ga nga yàqu. Quand tu es un morceau de pain, da ngay moytu café gu tàng. Loolu waaj naan qui t'a trempé dans le café, espèce de morceau de pain que tu es. Looy def ci café gu tàng ga ba ñoq la ci biir boo warax la. Donc concentration ci lu ñu nekk, suñu yoon newul ci plainte Cheikh Ndiaye, na noq ca xaj. 25 février, des élections présidentielles, incha Allah, transparentes, libre, démocratique, sécuriser lépp, taxaw jàmmaarloog dëmm yi, noqu leen te dara du fi am, duñ sàcc dara. Te midi ñu yóbbu 70 % premier tour, point. Loolu lañ leen sant kese. Lu ñu leen sant yomb na. Dañ ne jóg leen, jëli leen seen carte, taxaw leen. Le 25 février y aura des élections, voté leen 64, 78 à 80 % pour Diomaye Faye, point. Coow la jeex na tàkk. Nga am jàmm, ma am jàmm, sa baay am jàmm, sa yaay am jàmm, te ngeen génn ci yëfu jàmbur yi. Ñun ñi ngi lijjanti mbirum Macky Sall mii di jéem a xool nu muy arrière rek. Yooyu moom ñun ñi ngi koy lijjanti, ñi ngi leen topp, marquage à la culotte. Boo leen gisee des fois may joxe ay information yu taxaw, mooy pour wan ne leen ni ñun ñi ngi leen topp. Loolu kese la. Woo du lu ma leen jox pour yéen de, non, dama ñoom laay xamal ne Parce que buñ déggee tey, bu déggee Boubacar Yara, ñoom du yéen laa waxal de. Boubacar Yara dugg nga fële deux fois nanga, dañuy tëb tiit taxaw, information bi jàll na. Non, dégg nga ko, ñu commencé, non, Mollah jàllale na ko, Boubacar Yara dem na fa deux fois, non, ku ko wax ci loolu la ñuy ne. Donc yenn information bu ma koy joxe sax du pour yéen, ñoom laa koy moo tax ñooy jox tëll ñu dóor, ñu xam ne ah kon gars yi ñu ngi ñu topp ba léegi, ñun nekk ñu du ñun rek ci àll bi, ndekete am nañ am ay ñuy naaw ñoo xam ne ñun gisuñu leen, am na ñu ñu gisul ñu ñu topp. Ñu commencé ñoom seen biir di tiirante, di reyante, naan kii moo ko joxe, kii moo ko joxe, kay joxoo ko. Donc ñun ñoom la ñuy waxal. Donc pour wan leen ni ñi ngi leen di suivre, ñi ngi leen di topp, ñi ngi dégg réunion yi, ñi ngi dégg waxtaan ya, gis nañ lépp, xam nañ lépp. Jëli leen seen carte. Merci beaucoup. Vraiment kii exemple bu baax la. Mati Bintu Malick Sarr nee na: moi j'ai retiré ma carte aujourd'hui. Macha Allah, macha Allah, kontaan naa ci yow, Yàlla la Yàlla fay. Jëli leen seen carte, mooy seen arme. Sama carte mooy sama arme. Sama carte mooy sama arme. Jëli leen seen carte, seen arme, téye leen ko, daas fanaanal. Noq leen, wulli, yulli, wulli, tulli, yulli seen maam, yulli, di yulli, yulli seen poos yi ba mu jeex. Ña ngay ñëw nag, ña ngay ñëw ay milliards yu ñu sàcc. Gis ngeen ki nga xam ni mooy Ali Ñambi Ndiaye, maa ngi ñëw ci moom nag, da ngeen a yàkkamti rek. Vidéo bi jox nañ ma ko bu yàgg, mais mooy oto yooyu noonu. Am na oto yooyu ñaata lañ? Ne des fois gars yi, des fois am na ñu leen di jox ni ay kii, mais doo leen sax, duñ leen wax lépp. Ya gars yi, oto yaa ngi xoolal, oto yaa ngi nii, kii yu ma ko sax, buñ ma ko joxee kenn xamul kañ la. Oto yaa ngi nii, xoolal, kii téléchargé wu ma ko sax, xoolal, oto yaa ngi nii, xoolal, ba ci bii sax moo téléchargé wu.
Am na ñoo xam ne guerre ak ñoom.
Yii.
Naan acide ko gën a sedd.
Yii dafa am lu ñuy xaar. Des fois yéen da ngeen di, gars yi dañuy jël, dañ leen di jox rek ñu dem di yóbbu. Ndeysaan, lu nekk dafa am information. Moo tax ay information des fois même gars yi ñëw di non moo laa nangam daan la ndànk, parce que man information boo leen ko yónnee ci ay nit yoo xam ni xamuñu lan mooy lii ak fu lii jóge ak yooyu de, ndànk rek. Oto yi ngeen gis dafa am lu ko waral. Oto Aly Ngouille Ndiaye yii ñaata la? D'accord, yooyu dinañ ñëw ci Aly Ngouille Ndiaye, dinañ ñëw ci Aly Ngouille Ndiaye ndànk rek. Di wax ne kii nga xam ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Yéen da ngeen ne ngeen politique daal yëfu salte kese la quoi, yëfu salte rek ngeen di def. Yéen nangu leen baax daal. Ah, d'accord. Bougane Gueye Dany lan la fi waxoon? Ne woon na ci Walfadjri bu candidat Diomaye Faye demee mu ñëw jàppale ko. Loolu moo ko waxoon no Bougane Gueye Dany, du samay wax de, moo ko waxoon ca Walfadjri. Moo ne woon dina ànd ak candidat bi Ousmane Sonko muy Diomaye Faye, mais ba léegi waxatu ci de. Di ko wax ni li ngay liggéey guddi gi gis nañ lépp nag, li ngay liggéey guddi gi gis nañ lépp. Voilà, ñu ngi gis lépp nag. Moo ko waxoon de. Lan moo tax Bougane Gueye Dany ba léegi waxatul, ba léegi deful benn discours, waxul benn yoon sympathie am jëmale ko ci Diomaye Faye? Te loolu moo ko waxoon Walfadjri. Laajte leen loolu. Moom nee na lépp da koy dil nag guddi gi, bu soloo nag ba génn nag di tëñëx tëñëx yi, foog ni moo téegal gaynde gi. D'accord. Gis naa la yow ak Aly Ngouille Ndiaye. Gis nañ leen yow ak Aly Ngouille Ndiaye ci guddi gi yëpp yéen a ngi, yéen a nekk. Yow nee nga Aly Ngouille Ndiaye ngay jàppale ci ni ñu ngi lay xaar. Bougane Gueye Dany seetlu wu leen de, telem du fa wax Sonko, du fa wax Diomaye Faye. Même li nga xam ni moom mooy journaux yi, le matin bu ñuy ñëw di def résumé journaux yi, les faits de l'actualité, day tëb sax waxi Diomaye. Bougane Gueye Dany, Bougane, ñi ngi la gis ngay ànd ak ki nga xam ni moom mooy Aly Ngouille Ndiaye. Maa ngi lay interpeller rek, ñi ngi lay xaar tamit nga yëy yàbbi ci Pastef bi nga xam ne yaa ko waxoon ne da nga jàppale le candidat de Pastef. Ñi ngi la ciy déglu. Mimi Touré yéy na yàbbi ci, ñu Mary Teuw Niane yéy na yàbbi ci, ñu ci bëri yéy nañ yàbbi ci. Ay Ñi ngi la gis daal jamono jii, duñ la soreel yow ak Aly Ngouille Ndiaye. Waaw. Donc nee na samedi dina ci prononcé. D'accord, kon nañ ko teel a araftu, xamal ko ni daal, heureusement gars yi nee nañ ma gisante nga ak waa Pastef tey, di nga ciy wax samedi. Waa en attendant daal ma yëgal Sénégalais yi ni gis nañ la yow ak Aly Ngouille Ndiaye. Waaw, yaa ngi ci dem bu metti sax yow ak Aly Ngouille Ndiaye, yaa ngi ci dem suba ngoon, yaa ngi ci yendu ci Aly Ngouille Ndiaye di dem di ñëw. Te sa télé bi gis nañ ni day tëb ay waxi Pastef, di tëb waxi Diomaye, nangutu ci wax, nangutu ci yàbbi, du ko partagé. Voilà. Donc ñu xaar ko noonu rek. Waaw, ñu xaar ko. Donc ñu ngi leen di interpeller daal ci loolu. Moom tamit dina dégg. Voilà. Ma ngay jaabante nag ci diggante moo Aly Ngouille Ndiaye, waxaguñ dara lu dëgër. Voilà, te moom dafa waxoon direct ne bés bu candidat wu Pastef ci dina dem jàppale ji ko. Donc nee na dina ci wax samedi. Acca, kon lii baax na, lii baax na, lii ñu def nii kon baax na, macha Allah. Kon li ñu def baax na. Kon léegi nañ déglu, xanaa boo leen ko déggee foofu rek, màbb leen ci kawam, te xam ni alerté woon naa leen foofu ca côté boobu. Voilà. Donc Aly Ngouille Ndiaye moom, dinaa njëkk, dinaa ñëw ci moom. Opération Rëbb Dëmm wax na lépp. 500 voitures yi, xam ngeen ñaata la? 500. 500. Mu ne collectivité locale yëpp, xam nga 500 lañ. Nee na bu ci nekk dina ci yóbbu benn oto. Ali mooy bandi. Ali 500. Xam nga fan la ko def? Oto yi xam ngeen fan la ne? Mi ngi CICES. Dem leen CICES. Oto Aly Ngouille Ndiaye yi mi ngi CICES mu gaare. Ma nga CICES de, mu gaare. 500, 500. Def ci ay photo, def ci yëpp Aly Ngouille Ndiaye, 500. Voilà. Ah, man yëguma yooyu. Nee na il a même remercié Ali dans la conférence des recalés. Ah bon? Sama informateurs yi dañuy waxantu. Chet, ak ñooy jinne. Man moo ay jinne informateur laa yor. Ak ñooy jinne. Dañuy yeewu suba ba ngoon di wëri ay information. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Vraiment du ñuy nit. Ña nga fu ne. Dañoo tasaaroo ci dëkk bi. Ñii ngi toog ak ñoom ci bureau yi, ñii toog ak ñoom ci réunion yi, ñii toog ak ñoom fu ne di waxtaan, ñii jël seen téléphone. Ku ci pare rek woote. Waaw, lii ak lii. Non, bu ñuy expliquer da ngay kontaan sax. Waaw, Mola, waaw, waa ji woo na ko, woo na ko. Ah, waaw, woo na Farba. Farba ngi war a ñëw léegi léegi. Farba bu mu ñëwee, waaw, dugg si na, yegg si na. Jox na ko 1 milliard. Ma ngi koy yóbbu. Cheikh Ndiaye, ku Cheikh Ndiaye, xam nga xaw ma leen, ku Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye, xam nga Cheikh Ndiaye? Non, non, juge conseil constitutionnel la, jox na ko 1 milliard de. Ma ngay dem de. Waaw, xam naa ay 4 heures du matin dina fa dugg. Non, mais gars yi duñu nelaw. Ñu jaray remercier lañ nag. Vraiment, ay jàmbaar dëgg, ñi ngi toog ak ñoom, xam lépp, di gis lépp, di bind, di joxe, di teg. Ndeysaan, ay fàq tëdd lañ. Nee nañ ma Mola bërki dem. Waaw, Bougane na ngay taxawaalu kër Ali de. Temps yi bëri na fa tànk de. Ah, waaw kay, ma ngi bëri na fa tànk, mi ngi dem ak dikk. Alerte ko, alerte ko rek, moom dina xam li nga koy wax. Nee ko rek na wàññi tànkam ya. Nee ko mu wàññi tànkam ya ca yoonu Aly Ngouille ga. Waaw, Aly Ngouille ga na fa wàññi tànkam. Ñoom sax ñoo ma ko wax de, ma ne ma Mollah, xanaa yëgoon ni, xam nga du ma seetaan télé Sénégal yi. Te pourtant Bougane waxoon na ci télé yi ne day jàppale kii de, day jàppale Bougane de. Mais ba léegi lu tax yéeyul yàbbi? Ma ngay doxoon, ma ngay dox partage de, partage di gâteau. Donc oto yi nag mi ngi CICES, 500 voitures la yu Aly Ngouille jël yor téye. Voilà. Gis ngeen ko sax ci internet, partagé nañ ko, man yónnee nañ ma ko depuis, sama gars yónnee nañ ma ko depuis 5 jours de cela. Mais dafa ànd ak ay information, foog nga xam nombre oto yi, foog nga xam fu oto yi jógee, loolu lépp am na. Fan la xaalis Ali jëlee xaalis boobu, yan oto la jël nii, loolu lépp ko. Donc booy joxe information, il faut loolu ànd ci. Doo génne rek xool leen, découvrir les voitures de Aly Ngouille Ndiaye, gars yi ñëw xool, non, Ali yo, da ngay xam lan la. Da ngay xam oto bi ñaata oto la, fu mu jëlee oto yi, ban xaalis la détourné, lan lañ ko jox mu jël dóor, tout lépp da nga koy expliquer. Parce que affaire ay information la, information dafay du lii preuve la kese, oto yi preuve kese la. Léegi nag da ngay indi information bu mu àndal. Moo tax information il faut ngeen di ko mun di liggéey. Waaye mi ngi noonu. Donc ñun ñi ngi ci kaw Ali. Ali moom sonnaluñu moom. Aly Ngouille Ndiaye moom, Ali Bandi ak këram ga mu defar huit étages ba ca kaw di colli colli.
Mu ñëw puus jaay ko. Ku mu ko jaay yëpp nañ ci ñëw. De toute façon rëbb dëmm bi lépp dana leer. Donc gars yi, ñun nañ concentré wu focus ci les élections du 25 février 2024. Ñëpp jëli seen carte, ñu yulli leen, yulli seen poche yi. Ci vendredi la élection yi di tàmbale, maanaam vendredi la campagne bi. Donc vendredi wulli la, yulli leen ba ñu jeex tàkk. Ay milliards la ñu sàcc indi, na ngeen leen yulli ba seen poche yi du des dara, dara, dara. Lekk leen lépp, yéen a ko moom. Yulli leen ba campagne ba jeex tàkk. Yuuxoo leen nag, ku foo leen leen gisee yuuxoo leen: "Libéré Sonko, libéré!" Nit na dal. Sonko namm naa la boobu noonu sax, Sonko namm naa la dafa gudd. Sonko namm naa la, ah yee, déet, loolu dafa gudd. Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré. Yuuxu cortège bi boo leen gis bu dul bu Sonko, na ngeen ko yuuxu. Ñëpp ñu ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Foo leen gis cortège, génn leen, yulli leen ba seen poos yi jeex, yuuxoo leen leen: "Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré!" Ba mu na ngeen leen sonkoriser ba ñu saf sap. Mooy yulli ba duñ dese dara. Lekk leen luñ leen jox, lekk leen, lekk leen. Ay nit ngeen, doole ni mala. Lekk leen ba mu jeex tàkk, kenn amu ci nit. Balaa maa dee nag, dañuy toog naan dañuy jéem a négocier parce que ay nit yu ñu am mel ni ay xar. Nan ngay jëlee ay nit yu la gëm, nga ne da nga leen di dem da négocier fële comme ay xar, comme ku yor ay xar di leen marchander? Donc libéré Sonko gi na saf sap sap sappaaral ci élection yi, yuuxu yu metti, ñu tasaare ko ci internet bi, Facebook beeg, Snap beeg, TikTok beeg, mu saf sap. Libéré Sonko gi, wuu woo, wuu woo, Sonko, Sonko, libéré Sonko, libéré. Ñëpp ñi bi naan libéré, ñooy yuuxu Sonko. Cortège yi saf sap, ñu leen di yuuxoo, yuuxoo yu métte métti métti. Bu ñuy meeting ñu yuuxoo leen: "Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré!" Bañ a taxaw. Dëkkub lëmb mënuñu arrêté ñëpp. Donc te campagne la, kenn du leen jàpp. Nañ leen sonkoriser ba mu saf, ba ñu bàyyi te élection yi ñëwagul. Libéré Sonko bi, na ngeen ko waajal, na ngeen commencé tàngal ŋaam yi. Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré. Mun nga ko wax 100 fois. Wala ñi bu ne libéré, ñeene Sonko. Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré. Bu ñuy romb ak cortège yeeg réunion yeeg lépp lu ñuy def, campagne yi, lépp dagan na. Kenn munu leen, kenn du leen téye, kenn du leen arrêté. Donc na saf sap sap sap, na réew mi yépp di yëngu ci libéré Sonko ci seen cortège yi. Nañ leen tongali comme ay dëmm, yuuxu leen ba du ñu tekki dara, ba dañuy rus, du ñu ñimee génn fu ñu dem. Te après dañuy def concours, ban région moo gagné ak ban quartier moo gagné. Day am concours libéré Sonko ci campagne yi, ban quartier moo gagné wala ban région, ñu sargal leen, suturaal région boobu, ndamoo leen, tiitaroo leen. Région bu gagné ci yuuxu dëmm yi, bu ñu ñëwee yuuxu yi ngi leen di yuuxu, dañuy teg ne région bii moo dóor. Amadou Julde Ba ñëw na Kaolack, nañ ko yuuxoo libéré Sonko, musul am ci dund. Ñu ne Kaolack moom mooy la région d'honneur. Bés bu Sonko jëlee réew mi, balaa laal benn région dina laal Kaolack. Boobu da ciy bokk, parce que ci la bokk par région bi xeex souveraineté am, dañ koy moom la ñuy jiital. Bu fekkee ni Ziguinchor moo gagné, balaa ñoo defar benn dëkk, Ziguinchor moo war a njëkk a defaru, parce que ñoom ñoo njëkk a xeex seen souveraineté nationale. Ñoo taxaw, ab nit ñëw fa, ñu yuuxu ko, yuuxu ko ba munul wax, yuuxu ko, yuuxu ko ba meeting ba tas, yuuxu ko, yuuxu ko. Donc région bu def loolu, région boobu day am grade ba lépp lu ñuy def moo ci war a jiitu, moo ko mérité, parce que moo xeex souveraineté nationale am, moo xeex libération am devant ay dëmm ak ay nuuxóor, il a pu résister. Donc loolu dinañ ko def incha Allah. Ban région moo gën a gagné ci sensibilisation, ci yuuxu libéré Sonko, ci dëmm yi nga xam ne dañu nar a campagne ak a taxawaaloo ko, wëndaaloo ko, fen ak a kàcc? Duñu leen may le temps di wax, di yëy, di ubbi seen gémmiñ naan dañuy yàbbi wala dañuy wax dara, duñu leen ko may. Libéré Sonko gi na jolli, na saf sàpp. Waajal leen ko, commencé leen ko entraîner corde vocale yi. Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré kese lañ leen sant. Ñaari moo la: libéré Sonko. Sonko namoon naa la dafa gudd, dafa gudd te dafa desee am fulla. Aye, Ay woy la. Yaawoo Sonko nama naa la. Non, jeex na. Yow jeex na, amoon na fi temps, jeex na. Libéré Sonko nu fulla ak fayda. Ay dafa gudd. Loolu ku xool dañ naan kii sax ñi meruñu, dañ naan ñii amuñu naqar, dañ naan ñii amuñu naqar, parce que ku leen fekkee aye yaawoo di wut lu sedd xol wala li daw yaram, dawul yaram. Dañu nekk ci guerre. Libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré. Bépp cortège bu dul cortège u Diomaye Faye, Pastef, yuuxoo leen ko ba mu torox tot, toroxal leen ko ba mu torox tot, ak ay libéré Sonko yu am fulla, yu am fayda, yu dëgër këkk, yuy riir ci dënnu góor yi, jigéen ak góor, mag ak ndaw, ñëpp na ngeen ko waajal. Incha Allah dinañ ci gën a def ay campagne nag ci nan lañ leen di recevoir ci région yi, nañ leen leen fas yéene toroxalee bañ torox tot, yuuxoo leen ba ñuy waaj a dee, yuuxoo leen ba ñu gedd sax campagne bi, parce que kenn dootul amatu fit génn naan da ngay fen Sénégalais yi wala da ngay jàkkaarloo ak ñoom naan da ngay yéey di yàbbi. Lépp waajal nañ ko, bind nañ lépp. Sama gars yi, bind nañ lépp. Lii du caaxaan de. Kamikaze, dañuy kamikaze, dañ koy gagner par la force. Dañu war a ñibbisi. Donc bakkan lañ ci teg ñun, xaw ma kan, waaye ñun bakkan lañ ci teg, bakkan lañ ci teg de. Dañuy ñibbisi de février, incha Allah, avril. Dama ne kenn du ma tere défilé le 4 avril, incha Allah. Sama souveraineté nationale dama koy jot le 4 avril 2024. Le 4 avril, 4 4 2024 laa, du ma ko ñàkk. 4 4 2024 ma ñëw nag toog taxaw taxaw, kenn du ma tere, kenn du ma téye. 4 4 2024, ku ko ñàkk torox nga. Peuple bu raté 4 4 2024, 4 4 24 bi torox nga, incha Allah. 4 4 24, 4 4 24, gars yi, 4 4 24 point. Donc na ngeen ko waajal fulla ak fayda. Dinañ leen dóor ba paan seen kaw, barke alxuraan. Dinañ leen dóor bu dootuñ ko dolleeti. 4 4 24 rek, 4 4 24, incha Allah. Donc 25 février muy 7 5 5 ak 2 7 la. Allahu akbar. Voilà, 25 muy 7 bi rek, 7 bi génn foofu noonu. Jomaay, Basiiru, Basiran, Basiiru, incha Allah. Na ngeen ko waajal, incha Allah. Ñëpp la ñu sonkorisé, Khalifa Sall ak yëpp yëpp, képp ku dul, képp ku ñëwul ci campagne ànd ak Diomaye Faye, dinañ la sonkorisé. Képp nag, képp, incha Allah. Di leen tongali comme ay dëmm ci biir ville bi, dinañ leen tongali ne kaña. Xam ngeen kaña? Gis ngeen kaña nu ñu koy tongalee? Kaña, jàppale, rey leen, tut tut, xeer yi di naaw, toj leen bopp bi comme kaña. Ay bayre kaña lañ yor, nañ leen yuuxoo bañ torox tot. Ñëpp nag, amuñu ci xàjj ak seen. Képp ku àndul ak coalition Diomaye Faye bi, dinañ la toroxal. Ñun ñoo la ko wax. Loo gis ñun la, loo dégg ñun la. Boo ci gisee ay xeer yu tëmb nag boo, mais ñun wootewuñ ci loolu. Yuuxoo sonkorisation. Waaw, voilà, manifestation, dañuy manifester suñu colère ci li am ci Sonko bii ñuy campagne, ñu jàpp ko ci kaso bi. Te incha Allah ñu yulli leen seen poos yi, wulli leen ci bureau de vote yi ba ñu nooy, wulli leen ba ñu nooy, dóor leen dóor yoo xam ne musul am ci kaw suuf, tulli seen maam, incha Allah. Maa ngi ñëw nag ci, comme nu ma leen ko waxee, bàyyiwuma de rëbb dëmm bi. Xam naa dama koy def léegi vendredi, samedi, dimanche. Vendredi rëbb dëmm, samedi benn rëbb dëmm, dimanche benn rëbb dëmm. Voilà, vendredi rëbb dëmm, samedi rëbb dëmm, dimanche rëbb dëmm, incha Allah. À partir de ce vendredi moom dina am rëbb dëmm, samedi dina am rëbb dëmm, dimanche dina am rëbb dëmm. Ma tegale ko parce que gars yi foog ñu tegale leen nii na yàq bu naqari jàll ci leneen. Donc voilà, dinañ ñëw ci vendredi VSD la, vendredi 20 heures rëbb dëmm, samedi 20 heures rëbb dëmm, dimanche 20 heures rëbb dëmm. Voilà, tambour battant, incha Allah. Te na ngeen ko waajal parce que élection yi day am te dinañ ko amal par force, te dinañ leen dóor duma daan leen toog seen kaw, incha Allah. Kon nag gars yi, maa leen di sant, di leen gërëm, waaw, di leen remercier, di leen wax ni rek lépp lu fi am dina leen ko jox. Information yi mi ngi ñëw, dina leen ko jox, ratewuñ dara. Am na yoo xam ni yàkkamtiwuñ ko, dañ koo yor ak yeneen luñ leen di waajalal. Mais jàpp leen daal gars yi, am na benn coup d'état raté bu naroon am Ci bu ñu programmé Macky Sall dem Rome, ñu bugg fa dóor benn coup d'état, armée ba am ñu lànk ba tëdd ci suuf ne mukk, am kenn du ko fi def. Moussa Fall nag lañ ko bëggoon defloo ak ñeneen pour ñu rey yenn militaire, def yëngu-yëngu, quadriller dëkk bi, def couvre-feu, ne dañoo def benn li nga xam ni moom mooy coup d'état. Armée bi nag ñu ci bëri colonel yoo xam ne dañoo lànk ne mukk, duñ nangu ay faux coup d'état boo xam ne dañuy rey ay militaires. Donc ils ont refusé catégoriquement. Loolu moo tax mujj ñu ko def. Loolu dañ ko fas yéene woon def lundi, lañ fas yéene woon def seen faux coup d'état boobu, seen coup d'état monté. Parce que lépp rek pour arrière élection, pour reculer ay élection. Dañoo jombi, dañoo jaaxle, xamuñu fu ñu jëm, dañoo tiit te xam ne ñàkk nañ, te ñàkk nañ, te kenn mënul tere. Fu mu ne nii gisatoo APR, gis nga nuñ tasaaroo, gisatoo Benno Bokk Yaakaar, yëpp yàqu na, lépp yàqu na, lépp. Loolu nag Yàlla moo ci ànd. Kon di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni focus sur l'essentiel. Bu leen perte seen temps ci ñi ñàkk fayda wala ñoo ngeen di xeex, ngeen di xeexal ñoo xam ne matuñu xeexal. Bu leen fàtte seen noonu démb yi, bu leen fàtte seen noonu démb yi, bu leen fàtte bukk yi sàngoo deru bëy yi. Waaw, yooyu yëpp gis nañ lépp nag, gis nañ lépp, ñu ngi toog di xool, te bu jotee dinañ ci wax, incha Allah. Donc focus sur l'essentiel, focus sur Diomaye Faye, le candidat de la libération du peuple sénégalais, le candidat de la souveraineté nationale, le candidat pour une libération immédiate et sans condition, waaye le candidat du changement radical. Macha Allah, avec Diomaye, toujours avec Diomaye, encore avec Diomaye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Rupture totale. Voilà. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Donc bu amaatee leneen li ci am rek, dinañ indi waxaat leen, dinañ indi waxaat leen. Mais pour l'instant, comme ni ñu ko waxee, focus sur l'essentiel, sur le plus important. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Yàlla moo ko defee ni football ba jeex na, concentré waat leen, parce que football bi moom neex na loolu, amay victoire tëb di dal, mais day rees. Waaye bii moom moo garaaw, match bu tàng ngi nii. Boo leen ñàkkee torox ngeen ba faw, waaye boo leen gañee, gañe ngeen ba faw. Bokkul ak ay kii de Coupe d'Afrique day am fii ay 2 ans, mais ay élection 5 ans ba 5 ans, 5 ans ba 5 ans dafa yàgg de, dafa yàgg de. 5 ans de galère, de misère, de ñàkk loo lekk, de ñàkk loo naan, de ñàkk faju, de ñàkk jàng lu baax. Loolu du moroomu football. Donc football ba jeex na, Yàlla moo ko defee noonu, def ko teel arrêté pour concentré wu leen ci lii. Lii mooy seen dund, lii mooy seen dee, lii mooy seen avenir, lii ngeen nekk, lii mooy seen lépp. Loolu nag Yàllaa ko defee noonu, te loolooy dëgg nag, te loolooy dëgg. Ni ko Yàlla defee nii, noonu la, noonu lañ koy nangoo. Kon football ba jeex na, zappé. Gaa yaa ngi ñibbisi noonu, suba ngeen gis leen, dugg nañ ci avion ya nii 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 na départ nañ, ña nga noonu. Suba da ngeen leen gis ñu toog. Après seen club yi la ñuy dem football yi, fàtte nañ sax. Kon yéen mun leen, bu leen fi jooy bu suba ak ginnaaw suba, jeex na. Li am am na, lu woon woon ne nag demuñu, qualifié wuñu. Bu leen ñu sonnal ak ay arbitre bee la, ay kii bi la, kii bi nag fii la xar bi jeex na, jeex na, jeex na. Jàll ci leneen, jàll ci leneen kese. Boo ñàkkee ñàkk nga, gëmal Yàlla, bul ñàkk ñànki, jeex na, point. Ma nga noonu, nañ jàll ci leneen. Munoo wax a wax a wax ba ñu indiwaat ko, munoo wax a wax ba Sénégal continuer match, munoo wax a wax a wax. Donc nañ ko continuer, nañ nangu ndogal et continuer nag ci combat bi nga xam ne du dakk, du jeex, du jeex, du xaaj. Ci ngay libéré wu ba faw, wala nga torox ba faw, wala nga doon jaam ba faw. Waaw, combat pour la libération du peuple sénégalais, tous avec Diomaye Faye, et le combat continue. Peace and I'm out.